Dañu xalaat ni daara yi fi nekk tey dañoo sensible, xalaat ni mosquée yi ñi di daje dafa sensible, xalaat ni poste de santé yi dañu sensible, waaye xalaat ni groupement yi nit ñi daje dañu sensible. Waaye yooyu lépp bu ñu ko xalaatee, bu ñu gestoo rek ginnaaw ba tax na nit ñi li tax feebar bi ñu teel ko yëg di ci jël ay matukaay, li tax ñu teel ko yëg di fagaru, li tax ñu teel ko yëg pour li ñuy faral di wax restez chez vous tey à cause de ces journalistes. Kon tey madame le ministre tey bu jëlee initiative ni poste de santé yi, daara yeeg yooyu yëpp, boobu ba léegi mu ngi ciy yëngu. Kon tey loo bi daf ko defoon uniquement pour les journalistes. Li tax nag mu def ko, ñëpp war nañ ci mën a ànd, parce que journalistes yi ku nekk xam na ni ñooy déplacé wu di dem ci hôpitaux yi, ñooy dem ci daara yi, ñooy dem ci mosquée yi, ñooy dem ci yenn événement yi, ba tax na tey Sénégal yëpp xam tey li fi xew. Kon tey bu defee lii rek, tey jàpp nañ ni war na ko def comme ni mu koy defee ci structure yëpp. Vraiment loolu la woon. Bon, composition don bi dañu jàpp rek ni tey lii moom baax na ci fagaru, ndax tey bu nee savon, nit ñi sax nga koy digle ni savon kese sax boo ko amoon baax na. Ñu ni déetawaay ñu yokk ci madaar. Madaar ku nekk xam na ni tey am na produit yu mu àndal ba tax mën na dindi ay microbe. Bu ñëwee déetawaay mu yokk ci gel yi nga xam ne ni tey ku ne xam na ni tey yi neex na def ci poos, parce que tey mën nga am gel pour famille bi, mais tey booy dox di dem ci mbedd mi, tey mën nga jël benn gel bu ndaw def ko sa poos pour mën di ko raxasoo. Comme yéen journalistes yi, ku ne xam na ni yéen du ngeen toog te yii dina baax ci eau de javel aussi. Gis nga dañ ko faral di digle, parce que dañuy wax ni eau de javel moom dafa nekk loo xam ne ni microbe moom moo ci ay, ba tax na tey mu composé yooyu yëpp boole ko ci pour jébbal ko li nga xam ne ni moo di journalistes yi, war ni leen ni nag xeeb na ko, yëg nañu seen liggéey, président yëg na seen liggéey, ndax responsable yi yëg nañ seen liggéey, askanu Thiès yëg nañ seen liggéey, ndax information bu nu am tey grâce à yéen la. Parce que dañuy wax ni restez chez vous, bu kenn génn, mais tey man mi nekk sama kër di jot ay information ba mën di fagaru, kon journaliste yee tax. Kon war nañ leen bàyyi xel di wax rek ni madame le ministre lii mu def tey ñëpp war nañ ko mën a def, delloo leen seen njukkal, aar leen tamit, parce que ci ay famille ngeen jóge, am ngeen ay njaboot, am ngeen ay mbokk. Kon tey lii bu ko joxee rek pour ngeen gën a mën di sensibiliser, gën a ñeme ci fi ngeen jëm. Je pense que loolu acte boobu moo tax madame le ministre tey def ko. Di leen santaat aussi, di leen encourager, parce que tey war nañ leen di gestu, parce que fi réew mi toll tey, information yi ñuy jot ba tax na ñëpp di fagaru comme ni mu ko waxee, kon yéen la. Kon tey am ngeen ci part de responsabilité. Vraiment merci beaucoup encore une fois, jërëjëf.
Kontante la ñu am di ko rafetlu bu baax. Ndeye Tické Ndiaye, man la première fois j'ai eu l'opportunité ba mu ko interviewé, dama gis jigéen bu am dara ci bopp bi. On en avait besoin. Loolu la mu njiitu réew mi gis ba jox ko wàccuwaayam, teg ko fi mu ko teg, bu ciy def liggéey bu am solo, ñu koy rafetlu bu baax. Tey buy séddale ñu ba fàttaliku ñu tamit, dañ ciy kontaan. Sànq nee nga lii da nga ko xeeb. Kenn du xeeb lu rëy, ndax nit yor na alalam asuf lëf coppati wu ko maye, mu denc lépp di këram. Loolu kenn du ci jot, kenn du ko gis. Sa asaka yénn lu mu tuuti tuuti tuuti, boo ko joxee nit kooku dalaa war a sant di la gërëm, ndax Olof Njaay nee na ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Te ñun tamit dañuy liggéey, li mooy suñu métier, mais tamit ay nit lañ, dañoo jóge ci famille, am éducation. Moo tax lii lu rëy la ci ñun, ndax dañoo fàttali, dafa fàttaliku ni am na ñoo xam ne fu mu nekk buñ ko xamee ñun la, wala boog bu wasaaroo ñun la. Kooku bu ñu delloo njukkal, ñun tamit dañ koy wax jaajëf, di ko ñaanal ca kaw ca kanam. Presse bi nag rafetlu nañ bu baax lii, ndax yaakaar naa ne ku la ne sangul sa saal la bëgg, te xeex daan corona la ñu wax, te lii bokk na ci luy daan corona. Buñ la nee boo interviewé nga raxas sa loxo, eau de javel la ngi nii, madaar, te ñëpp xam nañu jeggi madaar la ñu bëgg. Kon ça veut dire que vraiment merci beaucoup. Tey nag je suis un peu fatiguée, moo tax le discours moom c'est très ramassé.
Merci beaucoup.